Ragal koo xam ne mënul am parrainage, day am ay doublon. Ñun duñu ragal koo xam ne parrainage député la demee. Ñun am na ci loo xamante ni bu ñuy ragal, dañuy ragal koo xamante ni ku taxaw la, mais di bëre te gisoo ñi ngay bëreel. Boobaak léegi yaa ngi gis Amadou Ba rek ngay gis, gisoo keneen, beneen candidat mënoo ma koo wax.
Attention.
Candidat yoo xamante ni dañ leen a jàpp ci ay faux, jàpp leen ci ñu sàcc ay milliards ci réew mi, mënuñoo def sax vidéo bu rafet.
Ñan?
Ay Karim di monter ay vidéo, def drapeau fii, def PDS fii.
Attention.
Bassirou Diomaye ma nga ca kaso ba, Birame Souleye nekk ci biti. Bu teyee ñu tuumaal Birame Souleye ni dafa ànd ak nguur gi te moo doon numéro 2. Bu subaa ñu ne wóolootuñu Bassirou Diomaye, ñu dem jëli Cheikh Tidiane Dièye. Bu gannaaw subaa ñu ne Habib Sy mi nga xamante ni wane nañ ko benn vidéo boo xam ne mi ngi ci net bi, mu toog manifestation am, mu ne booy yaa ngi yëngal ba pare. En tant que nit koo xamante ni franchement Ousmane Sonko taxaw na ni li fi nekk lañ fi bëgg a jëlee.
Oui, mais bu subaa aussi ñu gis ku mel ni Boun Abdallah Dionne génn, moom it taxawee ne Aly Ngouille Ndiaye tamit génn taxawee ne Mame Boye Diao tamit génn taxawee na leen.
Waaw, mais waaw, mais ñoom ñoom day firndeel rek, day firndeel.
Ah, ku mel ni Souleymane Jules Diop mu ne seen candidat dafa amorphe.
Ñoom ñoom dafa firndeel.
Ah, ku mel ni Mame Mbaye Niang également am ay doute ci li nga xamante ne mooy capacité Amadou Ba yóbbu leen fi ngeen bëgg a dem.
Waaw, xam nga c'est Ousmane, xam nga xam nga mon frère, boo ma dugalee ci benn débat da ngay bàyyi ma développé, mais doo cuq fii, cuq fii, cuq fii.
Yooyu aussi ah.
Xamante nañ du dëgg. Dama bëgg rek ñu jël débat bi teg ko fi mu war a tegu. Danga ma laaj ci sunu candidat ak li nga xam ne mooy Cheikh Dieye ak nu mu tuddati Bassirou Diomaye. May développé, nga bëgg ma génne foofu yóbbu ma feneen. Dañ ko def ndànk-ndànk rek. Comprendre nga, man bal joueur tennis la, bal bu ñëw dana dellu. Dama ni la li nga xam ni moo xew ci réew mi mooy Amadou Ba gisul ñi muy bëreel, Amadou Ba gisul ñi muy jonganteel. Amadou Ba candidat la boo xam ni ñi fi nekkoon depuis 60 ba léegi, muy PS, PDS, AFP, ñoom ñoo jël ngembu 19 membres Benno Bokk Yaakaar, 19 membres ñi ci nekk Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ngemb pour ñaari mandat yu 5 ans. Dama ni amul kenn koo xam ni actuellement boo waxalee Yàlla 3 millions parrainage ak lu ko ëpp, xam nga ni bu ñu demee élection balaa midi ñu tàggoog ñoom.
Taxul ngeen dem fa de 3 millions yooyu quatre waxu leen 3 millions, 4 millions ngeen wax de.
Sénégalais yi Sénégalais yi Sénégalais yi waa xaaral xaaral, Sénégalais yi actuellement xam nañu ni prip dip lañ fi gis.
Taxul it ñooñu ngeen jël leen bi ñu waree parrainer.
Prip dip, combat bu gaawee nii doo ko xool. Combat bu gaaw lay doon parce que sénégalais yi dañoo bëgg continuité, dañoo bëgg li fi Macky Sall def ku ko continuer, mais bëgguñu koo xamante ni day ñëw naan ku dee sa yaay juraat. Bëgguñu koo xamante ni day ñëw ci réew mi di fi indi fitna.
Waaw, loolu dinañ ko loolu di
Touba 60 ba léegi kenn mësu koo taal ci politicien, c'est la première muy Ousmane Sonko.
déedéet.
Fii ci mosquée Matar Ba, fii ci Sacré-Cœur kër Matar Ba, lakk nañ mosquée, lakk corbillard.
Loolu mënoo koo wax.
Ba fii may wax ak yow benn communiqué boo xam ne jóge na parti ex parti Pastef amul.
Ba fii ñuy waxee yow waxuñu kan moo def jëf jooju. Amul enquête bu ko fësal.
Jëf jooju ñan ñoo ko def?
Ñan ñoo ko def?
Parce patriote yi ñoo ko def, Pastef.
Fan lañ ko fan loolu fan la tegu?
Parce que am dama lay wax mon frère, déglul.
Non, mais fan la tegu?
Waaw, non, déglul, déglul. Xam nga dañuy waxtaan.
C'est facile nga jug di accuser ay nit ñi te doo ko teg ci loo xamante ne enquête lu mu génnee la.
Xam nga dañuy non, xam nga mon frère, xam nga dañuy waxtaan. Dafa am ñoo xam ne dañoo jàdd yore seen oto di laaj ay kër. Bi ñu leen arrêté, ñu woo gardien yooyu, ñu ne ñii ñoo fi jaar di laaj ay kër te ay jigéen lañ. Bi ñu leen identifié, arrêté nañ leen. Mbooleem koo xam ne jàpp nañ la, caméra surveillance moo lay génne. Ba ci Cheikhouna fii ci Ouest Foire fi ñu defee émission bi, place am la ñu dajji, caméra surveillance génn leen, gendarmerie Foire dem jàpp leen. Noonu lañ leen jàppe ci Auchan yi, noonu lañ leen jàppe ci Sonatel yi, noonu lañ leen jàppe ci Senelec yi. Noonu ku investir ay millions di nga jël caméra surveillance boo xam ne day enregistré.
Ñooñu ñaan la.
Ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen a détecté. Am na ci ñoo xam ne masque lañ sol di saaga président, di saaga général, dañ leen a détecté, jàpp leen. Te bañ leen jàppee weddi wuñ loolu.
Man waxuma loolu, dama ne amoo fenn foo mën a ci ñi jàpp yóbbu leen ba ni ñii ay patriote lañ.
Soo patriote yi la. Mais yow da nga mais yow xanaa dégg nga Ousmane Sonko ni bu manifestation amee bu ngeen daggee seen kër yi ay millions lañ fekk.
Fan la? Waxuma dégg. Waxuma dégg. Man li may wax ay enquête yu leer yu ñu def ñu génnee ko ñu fësal ni ñii ñoo ko def.
Enquête yu leer kay mënta weesu vidéo. Mani waa léegi dama lay wax, waa léegi dama lay wax, jàpp nañu bis bi ñu taal Yaraax, ñi nga xamante ni ñoo ci gaañu, bi ñu enquêté ba am ñu jàpp, bi ñu ñëwee dañ ne ñii la.
Ba fii amut. Ba fii amul.
Loolu leerul.
Déedéet, loolu du enquête.
Ah, loolu du enquête.
Déedéet.
Léegi ña ko def, li tax ñu jàpp leen, fu ñu leen jëlee? Dañ leen a for ci mbedd bi.
Amul enquête ma ne bu wane seen culpabilité.
Dañ leen a for ci mbedd bi.
Yaa leen gis fu ñu leen taxawee ci kii, yaa leen gis fu ñu leen taxawee tribunal.
Dañ leen a for. Dañ leen a for ci dañ leen a for ci mbedd yi. Mais ña nga xamante ni ñoo ci gaañu ci biir bis bi, bi ñu leen indee dañu ne ñii ñoo ñu def lii.
Waa dama ne ndax gis nga fu ñu leen taxawalee ci tribunal ba juge acté leen ba condamné leen ne effectivement la xewoon ci Yaraax ñoo ko def.
Tribunal ba ma wax la dara, Boobaak léegi Ousmane Sonko bi mu duggee ci kaso beeg léegi ak ñi mu àndal, déggati nga cocktail molotov, déggati nga fu ñu daaj, déggati nga fu ñu daaj, déggati nga benn problème bu am ci dëkk bi?
Gis nga ko? Loolu du wax. Loolu du raison. Du raison li ngay wax nii.
Parce que dafa am loo xamante ni affaire moom bandi yi la doon propagandal, voyous yi la doon propagandal.
C'est très facile, c'est très léger di wax ni nangam te amoo ci.
Taal réew mi la bëggoon. Te sëñ Abdou Lahad ne woon na Sénégal ku ko bëgg a taal yaay tàkk. Mag ñu baax ñi ñoo fi tëdd. Lépp loo xamante ni moom Ousmane Sonko indi na ko, musiba boo ko xëccee ba mu ñëw, bu ci séntu kenn.
Mais yomb na di ko wax nii te mënoo koo prouver. Li ngay wax nii mënoo koo prouver.
Mais prouver mooy lan? Mais yow seexu naa, mais yow Ouest Foire, Ouest Foire nga nekk, yow Ouest Foire nga nekk.
Amul dara lu koy firndeel. Non mais Cheikh naa, oui, mais ku la wax ni oui, même bu dee Ouest Foire laa nekk, kan moo la wax ni ñi ko dajji Pastef la ñu bokk?
Seexu naa dajji nañu palaasam.
Kan moo la ko wax?
Fa lañ bokk.
Fan nga koy jëlee?
Xama la moo ma ko wax.
Fan?
Déglu ma, ma jox la explication bu leer, danga may déglu rek. Cheikh Tidiane Gadiaga si la bokk, maa ngi moom ñoo bokk benn baay. Yàgg naa koo wax, bu ñu la arrêté du ma la défendre, du ma la wutal avocat. Biñ ko arrêté, téléphone am la ñu jël, fekk ci ay groupe WhatsApp bu ñu war a taale ay cocktail molotov ak yooyu. Ñoo bokk benn papa. Li ma lay wax ma nga chambre 10 Rebeuss, ci média lay waxee. Kooku fan la bokk? Ci ñu daaj woon bitigu Seexu naa la bokk, mon frère.
Mais est-ce que xam nga ni le fait que nga wax ni non defal naa, xam nga non.
Non, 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 mais attends, mais boo ma laajee rek may bàyyi ma développé.
Waaw, mais dama lay relancer nga koy wax.
Toog nañu fii mois de juin, mois de mai, ma ne la Pastef am nañ beneen candidat bu dul Ousmane Sonko, nga ne ma foo ko teg, ma ne la chaque chose en son temps. Am na wala amul? Non mon frère, dag may nangul nag. Bu dee amul nga ne ma amul.
Am nañ candidat.
Ma ni toog naa fii mois de mai ak juin boobu jàppaguñ Ousmane Sonko, ma ne la Pastef def nañu benn réunion xaaju guddi, am nañu beneen candidat bu ñu tànn bu dul Ousmane Sonko.
Waaye wax nga ko. Wax nga ko.
Nga ni ma loolu foo ko teg, yan preuve nga ci indi? Ma ne la lu taw xam daa yàggul. Dama ni la Cheikh Tidiane Gadiaga ñoo bokk benn papa, Pastef la bokk, parce que loolu mooy démocratie. Famille di nga ci nekk, dina ami waasintóor, dina ami gaynde, dina ami leneen ak leneen.
Mais
Moom biñ ko arrêté, dafa ndànk rek, biñ ko arrêté ak ku ñuy wax Sam Seck, seeni téléphone dañ ci fekk ay numéro comme ni ñu jàppee Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye kenn gisu ko ci benn manifestation.
et ça ne veut rien.
Boo yi doon taal la ñu jàpp, fekk seeni numéro Cheikh Bara Ndiaye ci seen ay téléphone.
Mais loolu ça ne veut rien dire.
Waa dafa ndànk rek, ah, ça veut rien dire.
Waaye parce que taxawuñ ci kanamu juge.
Ah, Ami Collé ni ñu ko jàppee, groupe WhatsApp la taxaw wax ni lan Macky Sall moo raw unku.
Wax la. Léegi.
Ouleye Mané seen confrère taxawul caricature président de la République.
Léegi.
Léegi ki taxaw laa wax ci ay groupe WhatsApp wax, ñu taxaw ci ay groupe WhatsApp def ni ñuy defee cocktail molotov yi, joxe ay turu nit, nga ne loolu du preuve.
Dañ leen àtte. Non, man waxuma du preuve, dama ne ndax dañ leen àtte ba condamné leen.
Da du preuve. Mani waxuma atte condamné, atte condamné leneen la.
Ah, justement. Ah waaw.
Mais képp koo xamante ni am nga mani sama numéro téléphone, sama numéro téléphone buñ ko gisoon ci benn groupe bu ñu gis cocktail molotov dañ may arrêté.
Mais boo ko tegee fii day yomb. Parce que fekk nañu nangam et tout.
Am na loo xam ne kenn du ci ñaan.
Buñ ko piraté nag, mën ñu pirater sa téléphone.
Piraté sama téléphone, sama téléphone.
Oui.
Mais yow yaa ngi théâtre, ah. Fi réew mi toll nga naan ay piraté téléphone.
Mën ñu pirater sa téléphone.
Mais yow est-ce que yeewu nga? Foo ay mais yow foo xëyee ci ñaareel bi wala ci aawo bi, foo xëyee tey?
Def ci ay données yoo xam te du sa bos. Yow xamoo loolu. Xamoo loolu.
Foo xëyee? Mais fi nga xëyee war naa ko wax mu yokk dose ah.
Xamoo loolu.
Mais toi yaa ngi absenté, ah. Sa téléphone nga naan dañ koy piraté, yow nit nga, est-ce que listen nga? Fi réew mi toll nga naan téléphone dañ koy piraté. Arrêtez mon frère, ñu jàpp assumer seen responsabilité, ñoo ko def.
Kon am na yoo dessin, ah.
Mani démb laa la wax, li ma xam ba xam ko mooy ba démb.
Am na yoo dese xam nga kon. Xamoo ne téléphone mën nañ ko pirater def ci leneen lu nekkul.
Mani arrêteel seen téléphone yi piraté wuñ ko.
Xamoo loolu.
Ñañ ci gis ñu bokk ci groupe WhatsApp bañ leen convoqué, dañu ni diw sama xarit la, dama daan ànd ak moom ndax ñoo bokk parti. Am na ci ñoo xam dañ leen a bett jàpp leen. Biñ demee seen kër yi ay cocktail molotov lañ fa fekk. Ki ñu jàpp sa confrère, xool li nga xam ne mooy groupe WhatsApp bi, ñu dem sa kër fekk fa ay cocktail molotov, nga taxaw naan ma ay li ay li. Ñi nga xam dañoo arme naturel, nekk ay rebelle, toog ci dëkk bi di tirer nit ñi, di jàpp nit ñi, di taal dëkk, foog ni mën nañu koo brutaliser. Ma ni fii képp koo xamante ni nii jàkkaarloo nga ak moom bëgg a taal réew mi, da ngay nax sa bopp.
Ba tey mënuñu ñoo wax